Yàlla sunu borom xam na, man xam naa. Wili pande wu ma sama bopp benn yoon, ndax bu ma doon wili pande sama bopp, su ma waxee ak yow ne la waxal ma ko, waaye bi ma waxee ak yow dama la téyel ma ko, bugguma mu génn ci réseau yi. Danga di sama nit nag, bugguma nga yëge sama feebar feneen, ndax boo ma gisee da nga xam ne dama feebar. Bugguma nga yëge sama feebar feneen te yëgewu ko sama gémmiñ, ndax sama góor nga, dangaa sori ci man. Nga daal di maa ñaanal, conseiller ma, ne ma boo amee ordonnance mbaa nga bëgg dem hôpital nga wax ma, ñu xool luñ ci def. Man la d'accord, amul benn problème, mais nii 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 maa ngi faju. Lii laa la wax. Te boobu ba tey woowu ma la benn yoon ne la Kaliphone may ma lii, wala ma jënd ordonnance bi, wala damay dem hôpital bi. Nga xam nga lan la? Boobu ba tey Yàlla ngi may suturaal, maa ngi faju. Boobu ba tey Yàlla ngi may dimbali, maa ngi faju. Man dama ne Kaliphone, yow sama nit nga, soo yëgee dama feebar presque léegi mu mat weer, yëg ko, maa la ko wax sama gémmiñ, sa nopp. Ma ne li waroon mooy même boo toogoon 2 semaines sax, même mu nekkee vocal la sax, nga yónnee ma ko, nga ne ma ndax yaa ngi tane. Loolu dafa neex ci xol. Man lii laa la wax, mais man waxuma waxu kañot, waxuma dara, ndax Kaliphone laa ma maa ngi la ciy sant di la ci gërëm. Sàllangaari man duma sàkk jëf, man Njaay duma sàkk jëf te duma fàtte démb. Kuy fàtte démb ku ne doo gor. Man deretu gore daw sama yaram, te ngor googu noonu ak teraanga googu noonu moom laa la téyel ba tey. Ba tax na loo mënti wax ak loo ma mënti def ci àdduna, ak lu mu metti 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 metti, ñu ngi may signaler avertissement laa am, tapatale ma live bi, ak lu mu metti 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 metti, Kaliphone, ak lu mënti am sama diggante yow, damay pare, damay effacé ba bu set wecc, ma def comme si rien n'était. Ndax may xool sama kóllëre, sama diggante yow démb ak barki démb, sopp gi ma la sopp ba sa famille du sa famille soppandoom ak yow, ma jàppale te Yàlla tax, ma jàppale ne comme sama góor. Sama life man Kaliphone, sama life nit ba solo see wax lu ñaaw, sama life nit ba solo see commentaire lu ñaaw, mosuma toog fuñ lay yàqe, doo mës a dégg fuñ lay yàqe ci mu jóge ci man baa ma fekkee ko. Mais yow, saa yu ma waree dégg lu ma metti, yow Kaliphone, ci yow laa koy déggee. Saa yu ma jooy ci TikTok bi, yaa ma jooyloo. Saa yu ma amee lu ma metti ci TikTok bi, yaa ma ko teg. Te teewu mosuma laa bàyyi benn yoon, mosuma laa bàyyi benn yoon. Lu doo ma tooñ, lu mu metti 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 metti, faxas naa ko mu jàll, faxas naa ko mu jàll, ndax kóllëre. Man ba tey, ba tey ji tooguma ne Kaliphone dama feebar, Kaliphone seetaan ma, déggu ko benn yoon, waxuma ko. Dama am ordonnance, Kaliphone seetaan ma, déggu ko benn yoon. Damaa war a dem hôpital, awma lu ma demee hôpital, Kaliphone seetaan ma, déggu ko benn yoon. Ndax Kaliphone, maa ngi sa numéro, maa ngi sama numéro, di nga neemee sama numéro. Waaye gis sama feebar bii, dama ko souffrir en silence. Ba tey defaguma masata lu waay am. Sama feebar bii, TikTok bi ay supposition rek la ñu am di xalaat, ñii naan lii ko dal, ñii naan lii ko dal. Ba tey min def ci fi TikTok bi waxuma ko, xanaa ku jëli rek. Man damaa yàgg ci souffrance, man damaa miin souffrance ba xàmmeetuma li bànneex. Man Kaliphone, sama live kenn mësu la cee xas, sama live kenn mësu la see wax lu ñaaw, sama gémmiñ gi mësul ubbeeku jëm ci yow lu ñaaw. Mais yow Kaliphone, saa yoo lu benn rek bu ñu nee mbirum lacc rek, lépp loo ma defaloon di nga ko teg ci taabal bi, lépp loo ma xamaloon di nga ko teg ci taabal bi. Kaliphone, danga maa jox ma regg ba far suuraale, danga maa jox ma lekk ba regg ba far suuraale. Xam nga ni kuy suur te xiif ba pare nga suur, dama rek dama suur man te regguma. Donc Kaliphone, man dama suur man te regguma. Dangaa dégg man la, man dama am problème hôpital de ba tey nag ma dama am problème hôpital. Dama ne la Kaliphone sama nit la, jëg na sama feebar, maa ko wax. Boobu ba tey yëkkiwul téléphone am sax na ma ndax yaa ngi tane. Même bu ma mënul woo sax, boobu yónnee ma vocal, lii de laa wax.
Waa lii ana cagnotte? Lu may doyee cagnotte? Kaliphone ba xam nga ne bu ma doon dee bay raam, barki Seydina Muhammad, du ma toog ci TikTok bi naan masataal waaye am. Barki Seydina Muhammad, xaw ma tey la, xaw ma suba la, samay bët yaa ngi nii, samay bët yaa ngi nii, tëdduma nelaw parce que nag maa ngi woon ci biir live bi. Pape Mbaye bi mu indee kaa bi di wax rek dangaa siif, jéemoo xool, jéemoo lijjanti, jéemoo xool lu ma wax, jéemoo xool Fuuta lu ma wax, jéemoo dara. Man sama diggante yow amul demi mesure, dama ànd ak yow te Yàlla tax. Pape Mbaye bi mu ñëwee ne la Kaliphone Fuuta nga la sampal laay, Fuuta ngay wax, Fuuta nga feebar de, mu ngay génne ay analyse am ak lépp. Dama ne hôpital laa jógee, wéetaay may rek. Li ma metti mooy sama nit, li ma gën a teg sama nit. Dama feebar, yëg na dama feebar, defuma sax téléphone wala vocal sax awma ko ci moom. Man lii laa wax, seen diggante Yàlla, seen aqu Yàlla taala. Dégg ngeen fu ma waxee waxu cagnotte? Sama feebar bi dama ciy diñ ba dee. Xaw ma kañ la ma sama dignité réeroon, waaye du guddi tey yii dinaa dund si dignité, dee si dignité. Loolu jarul ay ji nga jox bakkan nag, ji nga lii, ji nga laa. Bakkan Yàlla rek a ko moom, joxuma kenn bakkan. Ku la defal teraanga nag, am nga sañ-sañu toog ni ko jërëjëf, nga sant ko, gërëm ko, te loo ko ñukkal. Waaye bu weesoo lool, weesoo lool, seen digganteeg Yàlla, seen àqu yaay taala yi ñu nekkul sànq sama live, dégg ngeen man ma ne damaa am problème bu avertissement yi bëri na, visibilité bi di nañ ko, avertissement yi bëri, avertissement yi lu bëri, mais amul problème, dama yeggale ma fay parce que nelawaguma. Man bi ma taalee sama live, da ngeen dégg ma ne dañ maa seetaan ci sama feebar. Seen digganteeg Yàlla, seen àqul ay taala. Bi ma taalee live, da ngeen dégg ma ne dañ maa seetaan sama live. Da ngeen dégg ma ne man Kaliphone dafa ma seetaan sama feebar, wala da ngeen dégg ma leen man Kaliphone dama am ordonnance te jëndalu ma ko, Kaliphone defal ma ko. Dégg ngeen ma ko seen àqul ay taala. Lan laa wax? Dama ne bi ma feebaree, jël naa sama téléphone woo Kaliphone wax ko ko. Jour bi ma waxee Kaliphone sama feebar ba tey jii, Kaliphone mosul yëkki téléphone am sax ne ma ndax yaa ngi tane, wala vocal ma sax ne ma Fuuta ndax yaa ngi tane. Du lii laa wax. Man fa am lu si yoonu cagnotte, lu fi cagnotte di def, lan la fi cagnotte di def, ak lu fi indi waxu cagnotte, lan moo fi indi waxu cagnotte? Man ba tey avertissement yi bari. Xaaral ma dindi photo bi, may leen ma ma dindi photo bi, dama bëri avertissement, may leen ma dindi photo bi. Waaye nii baax na. Man ba tey, ba tey, non, non, am na yoo xamante ne dafa metti ci xol, am na yoo xam ne dafa metti ci xol, parce que ñëpp a ngi ko dagg-daggee naan Fuuta cagnotte lay wut, Fuuta cagnotte lay wut, Fuuta du fa soxla xaalis, weer bee dee. Man sama feebar bi dama koy souffrir en silence, et Yàlla mi ma ko teg, Yàlla rek koo koy teggi. Man wili pandewu ma sama feebar benn yoon, ndax bu ma wili pande woon sama feebar, yor naa ay bagages yu ma war a jaay, mënoon naa taal sama live ma jaay bagage yi ma dese. Mais gis sama melokaan ak ni ma mel, te nit ñi dañuy capturer waate, moo tax ma préféré nekk en silence, di dem samay rendez-vous, di dem di ñëw, di toog. Yëgguma live, donte maa ngi ci TikTok bi di seetaan, yëgguma live, taaluma live, commentaire ma, ma toog. Xëy na nag man leen rek, leen rek xëy na mooy sama problème, mooy xëy na stress ak wéetaay. Nekkuma ak ndey, nekkuma ak baay, nekkuma ak doom, nekkuma ak mbokk, nekkuma ak xarit, nekkuma ak jegeñaale. Yàlla teg nattu bi sama kaw. Docteur Kassé daf ma koy wax, dama boo waree génn, génnal, génnal nga dem ci biir nit ñi. Man ko awma fu ma jëm, mu ne ma kon nga dem géej.
Mais tëju bi ngay tëju baaxul ci yow. Bul nangu stressé wu, bul nangu tamit kenn di la teg stress. Bu la leeree na boo duggee di liir lu ñuy wax ci yow day metti sa xol, bu ko liir, ndax lii ni stress da koy wax ma yu bari jarul ma koy wax. Waa léegi man lan laa def? Man lan laa wax ba jar ay dama ci ñi ko jox sa bakkan ñu ketal ak demal ñu defal di ku laaj ket? Kan moo laaj ket? Kan moo ne maa sataalu ay am? Kan moo laaj ket? Man j'ai souffert en silence très longtemps même. Sama feebar bi, j'ai souffert en silence ba mu ëpp ma doole. J'ai souffert en silence, barke Seydina Muhammad, j'ai souffert en silence. Xaw ma tey la, xaw ma suba la, waaye Yàlla sunu borom xam na, man xam naa. Wili pande ma sama bopp benn yoon, ndax bu ma doon wili pande sama bopp, su ma waxee ak yow ne la waxal ma ko, waaye bi ma waxee ak yow dama la téyel ma ko, bugguma mu génn ci réseau yi. Moo tax ma raar réseau yi, moo tax ma dugg ci ruq bi. Waaye man tey jii fan laa laajee ket ngay nangu? Man sama life bi ma nekkee Fatou Ndiaye ba tey, ma xamante yow Kaliphone Sall ba tey, sama life mosuma permettre doomu aadama mu commentaire la sax négatif, rawatina nit di la wax négatif, mosuta am. Barke Seydina Mohamed, man sama life, man Kaliphone Sall, sama life mosuma nangu ku la commentaire a négatif, rawatina di la wax négatif. Pape Mbaye bi mu la indilee wax ci may wax mu naa man Fuuta, boo paree bu la neexee nga saaga ma ndey, boo ma saagaan ndey sax ya baal naa la yooyu. Romb naa fi may saagee ndey, Pape Mbaye, romb naa fi ma lay xase, ma la xas mukk. Man xaw ma di tagg débb nit tey ma koy xalab. Man duma genre boobu, man duma tagg nit di ko xalab. Yow la sa xel toll foofu, yow Pape Mbaye. Yow Pape Mbaye, li nga bëgg mooy di dëggate doomu aadama. Pape Mbaye, xam nga loo xam? Suufee doomu aadama, di dëggate doomu aadama. Xam nga loo xam? Di woye di loo doomu aadama. Xam nga loo bëgg? Di jël doomu aadama di ko def morso fa bare kaay. Man du ma sa jigéen, ndax tey bu ma nekkoon sa jigéen doo dem na Kaliphone Fuutaang la taala live. Man taaluma Kaliphone live, sama live la nekkul woon live Kaliphone, sama live nekkul woon live Kaliphone. Sama live dafa am ku góor ku ne Fouta Tampi jóg leen ci moom, ngeen koy seetaan, waaye léegi mu dee def ko vidéo, moom laa génne di wane di wax, ñuy wax ba indi weetaay. Maa tudd ci Kaliphone, ma ne Kaliphone Sall bi ma feebaree wax naa ko ko boobu ba tey, boobu laa gëj a dégg te muy sama nit. Woo ma téléphone, xoolu sax ndax maa ngi tane. Lii de laa wax. Woowu ma téléphone, xoolu ndax maa ngi tane. Lii rek laa wax. Lii seen digganteeg Yàlla, seen aqulaay taala, à part lii lan laa wax Kaliphone Sall? Lan laa wax? Lu dul yëg na sama feebar, may nitam. Woowu ma téléphone, vocal sa defuma ko, new laaj ma ndax yaa ngi tane. Jour bi ma ko waxee la dama feebar, jour boobu laa gëj a dégg. Seen aqulaay taala, lu lii laa wax. Damaa waxaale leen fii, damaa waxaat leneen ba Pape Mbaye nga jël sama, nga jël yaa xam noo fabriqué ay wax na daggkat yépp yónnee ne rafetoon, neexoon na nag Kaliphone, neexoon na nag. Lii rek ay saccat. Booy dem yow da ngay demee fugg, doo demee sa xel. Waaye ak moo neexoon bi la Pape Mbaye ne maa ngi wax ci yow, ak moo neexoon nga dem nga xool li ma wax ci yow, ak moo neexoon nga dem xool li ma wax ci yow. Kaliphone bi ma xamee ba tey mosuma laa wax lu ñaaw. Sama gémmiñ gi mosul génne lu ñaaw jëm ci yow. Benn yoon nga ma sa taal live wax ci man, ma taal live tontu la. Bi ma say bokk woowee, jour boobu laa ko araamal, ndax maa taxaw ci àdduna wërngal këpp, yow sama góor ga, maa taxaw ci àdduna wërngal këpp ne maa la bëgg, soxla ma yow nga bëgg ma. Maa taxaw ci àdduna wërngal këpp téye la. Kon defe naa ak lu mënti am, Boo demee ba may wax li ma defal lépp, ñiy feebar bari nañ. Lu tax nga ma fiy seppi di ma defal cagnotte patati patata? Kaliphone, man laaj ma cagnotte. Man kaj waxu man nga kañotal ma, waxoo guma la nga kañotal ma. Mi ma feebaree ba tey woowu guma ne la Kaliphone damaa soxla ordonnance bii, wala Kaliphone damaa war a def analyse bii, wala Kaliphone damaa war a dem hôpital. Waxu guma la ko. Nee naa la sama feebar bi ngor laa ci àndal ak Yàlla. Yàlla sunu borom laa jiite sama feebar bi, ànd ci ngor. Laaju ma la cagnotte. Lu tax ngeen jël cagnotte bi wax ko ba ñëpp di ko dagg-daggee, ñu bëri di ma ci tage naan Kali dimbali ko, Kali bu ko topp, Kali ngir Yàlla, Kali jàppale ko, Kali kañotal ko. Eh, soxlawuma cagnotte. Dama lay sant nag di la gërëm, ndax démb kañotaloon nga ma, tey nag soxlawuma cagnotte. Dama feebar mais maa ngi sama dignité. Bu ma ñàkkee démb dignité, tey am naa dignité. Lu fi indi waxu cagnotte? Lan moo fi indi waxu cagnotte? Cagnotte lu mu fi def? Kan moo wax ñu kañotal ko? Lu dul ne man Kaliphone dama doon, dañ doon wax ba ci yàgg, xaw ma luñ doon, am na ku ko bind sax. Man ko Kaliphone du ma ko woo, ndax Kaliphone bi ma feebaree woo naa ko, wax ko dama feebar, expliqué ko lépp ba ne ko bëgguma sax bu génn ci réseau yi, mais bëgguma nga yëg ko feneen ku dul ci man. Moo tax ma wax la ko, nga conseillé ma, wax ma ne ma boo amee ordonnance wax ma, boo bëggee dem hôpital wax ma, luñ ci mën ñu def ko ci. Man la incha Allah. Mais nii maa ngi baax, maa ngi dem samay rendez-vous, maa ngi ñëw, sant Yàlla. Fii laa yem. Boobu laa la gëj a dégg ba tey. Ma ne bi ma la waxee sama feebar weer boobu laa la gëj a dégg ba tey. Ma ne rafetul, lii gënoo rafet sax nga woo ma, boo ma mënul woo nga vocal ma, te nga xam ne nee nga maay si man, ma ne yaay sama góor, yow nga ne maay sa jigéen. Dafa rafet rek nga woo ma wala nga vocal ma. Lii da laa wax, lii laa wax ci yow. Kaliphone nga commencé Pambaay indil la rek nga dal di sama kaw. Kaliphone, loo ma defaloon encore nga waxati ko. Pambaay te përéer maa ngi woon ci live bi, commentaire li wax lu leen neex. Man sama live kenn mësula commentaire négatif. Ku la mës a commentaire négatif, bloqué naa ko. Mësta am sama live nit mësu see yéeg di la wax dara. Pambaay tey ma di ma cal calee. Pambaay bi nga xamante ne wàccee di tuutal ni dëggate doomu aadama rek la bëgg nga may ko temps d'antenne. Pambaay téye ma di ma wax lu ko neex, ne ma Fuuta xam naa boo paree sax di nga ma taalal live ndax maa la tooñ, boo ma saaga sax baal naa la, xam naa ne sax di nga ma saaga day waaye baal naa la. Nga bàyyi Pambaay di ma wax lu la neex, lu ko neex, ci lu ma la deful, lu ma la waxul, ci lu ma la deful, lu ma la waxul. Pambaay di ma wax lu ma yàq lu ko neex, wax ma lu ko neex, lu ko saf, loo xamante ne man mii Kaliphone Sall masuma la koo nangul, masuma koo nangu sama téléphone, sama live. Man mbindeef mës ta yéeg sama live man di la damate mbaa di la xas. Mbindeef mës ta commenter sama live man di la xas. Ñu mu demoon jox ko bakkan nañ dem ñu kettal ko. Kaliphone, man laaj ma ket. Kaliphone, sama feebar bi, barke Seydina Muhammad, Yàlla nga ma ciy suturaal ak lu mu metti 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 metti, sunu borom moom ma ko teg te sunu borom moom mooy suturaal. Docteur Kassé ñëpp a ko xam, cancérologie, docteur Kassé ñëpp a ko xam, fa laay fajoo. Analyse bu ñu ma bindal bu matul 200 000, 200 et quelques mille da koy mat. Te boobu ba tey maa ngi koy def, boobu ba tey maa ngi koy def. Bi ma demee ba xam ne su ma génnee ci réseau yi sama sutura dina xaaweeku, ndax Fouta Tampi bi ñu xamul ak Fouta Tampi léegi bi du benn. Dama reculer daw réseau yi. Mais tey am naa lu ma metti. Dangay dañuy wax nag nit wax lu mu wax, boo paree nga ne damay jóg pour dóor la ci kaw Sénégalais. Dóoruma la ci benn kaw Sénégalais, aw ma jotu sax di dóor ci kaw Sénégalais, sama bopp laa tal. Mais dama ne cagnotte boobu kay wax, man laajaguma cagnotte, man laajaguma cagnotte. Te ba tey néew ma Kaliphone Sall daf ma seetaan ci sama feebar, néew ma Kaliphone Sall daf ma jëndalul ordonnance, Néew ma Kaliphone Sall daf ma yóbbu joxul lu ma demee hôpital. Néew ma Kaliphone Sall daf ma joxul lu ma defee analyse. Dama ne Kaliphone Sall sama feebar wax naa ko ko te may jigéenam. Boobu ba tey yëkkatiwul téléphone am woo ma, jëlu sax vocal ma xool ndax maa ngi tane am déet. Lii maa ko wax, lii danaa la wax. Pape Mbaye jël wax ja dem na la Kali Fuutaang lay laay fal. Ah kay, damay tas, may tas sama bopp, mais xam nga luy wax ji du dara. Damaa mënul ma nelaw. Xam nga tax mënu ma nelaw? Kali bu Pape Mbaye ñëwee ci moom ne ko Fuutaang lay laay fal, Fuuta neen danga ko seetaan ci feebaram, Fuuta neen dafa feebar, Fuuta ngi génne analyse am. Analyse lu ko waral? Dama ne damaa sonn, maa ngi di door a jóge hôpital. Hôpital laa yendu tey suba ba ngoon. Loolu laa waxti. Ma ne waaye kii foog ma teg ko, mooy ki ma doon ñaan, ki doon wax ni bu nit ñi jógu ci man li ma dese damay dee, li ma dese si dee bari du kooku laa doon tontu. Ma ne samay analyse ngi nii, hôpital laa jóge suba ba tey. Li mu indi wàcc di xasuma Kaliphone, saaguma Kaliphone, xala bu ma Kaliphone, waxuma Kaliphone lu ñaaw. Dem leen ci TikTok bi, yéen ci TikTok bi, dem leen ngeen xool, dem leen ngeen xool. Lu waay wax ñu ne Fuuta kañot lay wut, lu waay wax ñu ne Fuuta kañot lay wut. Dama ne man instant yi dama wéet. Tey rafetoon na tey Kaliphone bi ma naan sama góor la, mu yëkki téléphone am sax mu ne ma ndax yaa ngi tane, wala même bu ma mënul woo mu vocal ma sax dama ndax yaa ngi tane. Jour bi ma ko waxee ne damaa feebar, jour boobu laa ko gëj a dégg ba tey. Ndax loolu rafet na diggante ñaari di ñoo xam te ne ay xarit la ñi da laa wax, damaa wax leneen. Damaa wax leneen. Loolu war naa mën a tax, loolu war naa mën a tax Pambaay dem na ko Fuutaang lay laay fa rek Kaliphone commencé. Loolu war naa mën a tax rek Fuuta Pambaay dem na ko Fuutaang lay laay fa rek Kaliphone commencé. Dama waxoon lu ma ci wax, waaye ñëpp ak ma naan Fuuta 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 moo tax ma ciy wax. Ki nga jox bakkan nag wax naa la ko nii ak dëgg dëgg duma romb ak dëgg duma lii. Kaliphone ak dëgg boo ma mënti wax, defe naa ne tey jii lu mu bon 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 sa jigéen laa, te xam nga ne dama feebar. Fuuta ndax moo ngi tane, ndax yaa ngi tane, moo gënoon a jekk, gënoon rafet ko wax ji, moo gënoon a jekk, gënoon a rafet ko wax ji. Wax ji amu fi woon place. Sàll wax ji tey laay fal bii tey amu fi woon place. Ndax man na ku ma yërëmatul ba ma rek ma toog, xaw ma tey la, xaw ma suba la, lu mënti am Yàlla ma fekk lu neex Yàlla. Lii rek laay ñaan sunu borom. Waaye nag dafa am loo xamante ne rek xaju si diggante ñaari nit. À chaque fois jote yoo xamante ne duma la tooñ, dangay dégg teel rek ne damm na, taalal ma live, wax ma wax ma wax ma lu la neex, te loolu war a mën a ñàkk la. Ñi nga ne bu subaa nag buñ xëyee nag ma kañotal, am na ñeneen ñu gën a yelloo kañot ko man. Maa ngi sant Yàlla. Démb de ak barki démb nit ñi yaa ngi ma doon kañotal, man la ci sant di la ci gërëm. Bu ma amee ay jafe-jafe ni nga ko waxee, ne nga ñaata yoon nga ma kañotal, dëgg la kay, kañotal nga ma ñaar ñetti yoon sax bu ko ëppul, mbaa ci suuf loo am nga jox ma, dëgg la kay sàllangaari, ma la ci sant di la ci gërëm, di ñaan Yàlla nga yokku la ko. Waaye nag man nag li des sama dund gi ma dee ci sama ngor moo ma gënal lu ma waaye mën a wax, lu ma waaye mën a defal. Bu wax njotee rek nga dem tegal ma ko ci, tegal ma ko ci écran yi. Bu fekkee man danga may jox ma lekk ba suur nga dellu regg loo ma, bu boobaa ma deew ak sama xiif moo ma ko gënal. Ndax tey jii ñaata yoon lañ ko fi kañotal, wax jàng YouTube mu nga fépp, ñaata yoon laa fi kañotal Fouta Tampi, nekkuma fi rek pour moom, am na ñu ko gënal yi. Man ba tey laajuma kañot, ba tey man laajuma kañot. Dama ne man mii yow sama nit ga, yëg nga sama feebar, maa la ko wax presque weer, woowoo ma vocaloo ma sa laaj ndax maa ngi tane. Lii da laa la wax, ñaanuma Encore ba tey dugguma sax sa WhatsApp ne la Kali. Ay jamono daanaa dugg sa WhatsApp sax ne la Kali nii wala nii, loolu sax gëj na parce que maa ngi liggéey, maa ngi liggéey. Bañ naa ko ba li may jaay, li may jaay lu ma ko jëndee fenn ku dul sa jabar. Fu waay mën a wax ma ne man duma jël fenn fu dul sa jabar, duma romb jabar Kaliphone di jaay lii ma bëgg ko, même bu koy jaay milliard ma bëgg ko war koo jënd, di dem di ko jënd ci keneen. Balaa keneen di lekk sama xaalis, jabar Kaliphone ay lekk sama xaalis ndax mooy sama jabar. Lu may jaay xanaa mu ñàkk am yeneen yi mu amul laay dem uti feneen, waaye lu mu am moom laay am, moom laay jël ba pare. Su ma jëlee ba pare keneen kuy am amaat. Mais man waxuma waxu cagnotte, il faut arrêter. Waxu cagnotte waxuma ko fi. Wax ji dafa metti, mënuma nelaw, sama bopp baa ngi metti, sama xol baa ngi metti, mënuma nelaw parce que ay ñi ko jox sa bakkan nañ dem ñu kañatal ak sama wax du neex ak ah waxoon naa ko fi ngay jox naan di ba def profil ak lan la, lan laa wax lu indi loolu. Nañ wax dëgg, lan laa wax lu indi loolu lu dul ne Kaliphone yëg na sama feebar. Bi ma ko waxee sama feebar ba tey déggaatuma ko, woowu ma téléphone vocalu ma, xoolul ndax maa ngi tane, woowu ma sax ne ma ndax yaa ngi tane. Lii laa wax, lii Pambaay jël wax ji taawi ko comme si ngom ëlëvit, taawi wax ji comme si ngom ëlëvit, dem yóbbul Kaliphone rek, Kaliphone commencé. Mais Yàlla jeexul dëgg. Maa ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Maa ngi faju de, démb rek laa jóge hôpital. Analyse yi ma jox démb, démb naa ko def, démb démb laa ko def. Tey docteur Kassé nekku fa, damay xaar fii ak suba fekk mu nekk fa, ma yóbbu ji di nga xamante ne moom mooy analyse mu xoolaat. Mais nag am naa lu ma metti. Lu tax ma am lu ma metti mooy balaa nga doon dal sama kaw ba di wax ay cagnotte, na fekk nga dégg ma la wax ne Kaliphone daf ma seetaan ci sama feebar. Ñaanuma, néew ma Kaliphone daf joxuma ma dem hôpital, néew ma Kaliphone daf ma jëndalul ordonnance, néew ma Kaliphone daf ma joxul ma def analyse, néew ma Kaliphone dama ko woo pour mu jox ma xaalis, joxuma, waxuma ko. Dama ne yënga sama feebar, wax man maa la ko wax boobu ba tey bi ma la ko waxee, yëkk woo sa téléphone sax ne ma Fuuta ndax yaa ngi tane te may sa nit. Lii laa wax, lii laa wax de. Te sama feebar bii nag Yàlla dama cee boole maturité boo xamante ne ngëm damaa gëmoon sunu borom, waaye damaa gën a jege sunu borom, damaa jëlaa lépp teg ci loxo sunu borom. Damaa jëlaa lépp teg ci loxo sunu borom. Te bi ma jëlee lépp teg ko ci loxo sunu borom, barke Seydina Muhammad, billaahi damay toog duma yor dërëm, mais su may jóg di dem hôpital, barke Seydina Muhammad, ak lu mu cher cher ak lu mu metti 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 metti, Yàlla daf ma ciy dimbali ma am lu ma demee. Même bu fekkee sama téléphone laay jël du xool ñu may woo ñu yónnee ma lu ma demee hôpital sax maa ngi koy def, mais indiwuma ko ci réseau yi, indiwuma ko ci réseau yi. Te maa ngi ñaan Yàlla sunu borom ci barke fajar gii, ci barke borom safar gii, di barke Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Yàlla na ma Yàlla yokk sutura ba sama feebar du yegg fii nii ci TikTok bi. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom, bu fekkee am naa cër, benn cër bu ndaw ci sunu borom, ci barke Mawlana, ci barke rek baay ak baayam, ci barke Cheikh al Islam, ci barke Sëñ Babacar, ci barke Sëñ Touba, ci barke maam Alaaji Maalik, ci barke maam Limaamu Laay, sama barke ndey, sama ngërëmal baay, Yàlla ma Yàlla suturaal ba buñ ma teg fii ci TikTok bi di ma ketal. Yàlla ma Yàlla musal ma yegg foofu. Yàlla ma Yàlla musal ba duma ñëw ci TikTok bi ñu may ketal. Yàlla ma ci Yàlla musal ci sama feebar bi. Maa ngi ñaan Yàlla bi ma suturaal boobu ba tey, Maa ngi dellu tàllaat suñu borom samay loxo di ko ñaan sama feebar bi Yàlla buñ ma indi ci TikTok bi dama ko ketal. Ak lu mu metti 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 metti, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ ma ko ketal, Yàlla buñ ma ko ketal. Yàlla bu ma demee ba nga xamante ne dara desul lu war maa mën a teg fii ci TikTok bi, maa ngi koy dogu ci Yàlla sunu borom. Ba lu fekkee am naa benn cër ci sunu borom, bu fekkee Yàlla mës naa ko liggéeyal benn yoon sax, benn yoon sax, sunu borom bëkku ci man. Maa ngi ñaan rabbi sama waati wàll, bu ma demee ba nar maa toog fii di ma ketal ci TikTok bi, Yàlla ma sama borom jël ba benn yoon ma noppala ko. Yàlla ma kon sama borom jël benn yoon ma noppala ko. Su ma demee ba nañ ma de Fuuta la ñuy ketal pour faj ko, su ma demee ba yegg foofu, maa ngi ñaan sunu borom Yàlla na ma jël bés boobu. Yàlla nag moo ma teg feebar comme ñëpp, comme ni ngeen ko waxee, ñi ma gën a feebar a fi nekk. Bi ma ko xamee dama noppalu, dafa fekk rek nit bokk nay jàkk rek, ki nga xamoon démb, ki nga xam tey bokk nay jàkk rek, di nga xam ne ni kii am na lu changé ci moom, kii du ki nga xamoon. Moo tax ma daw réseau yi, moo tax ma wàññi jaay yi, moo tax ma wàññi lu bari. Waaye bu weesoo loolu, maa ngi sant Yàlla, ndax bu ma xëyee lu mu tuuti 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 tuuti, même bu nekkee mburu sec sax, sunu borom mu ngi may dimbali may jënd mburu bi di ko ndekkee. Su ma demee ba xiif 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 xiif, Yàlla mu ngi may dimbali may am lu ma lekk. Loolu ak sant la, am na ñu ko amul. Ñaata nit a tëdd ci lalu hôpital yi, yor alal yu dul jeex, bëgg faju, am lu ñu fajoo te mënuñoo wér. Ñooñu tey bu ñu mënoon échanger seen vie ak sama vie, dañ koy jël. Encore une fois, néew ma ket, dama mënuma nelaw, sama xol dafa metti parce que bu ñu jëlee lépp teg ko ci ket, na dem dafa feebar, na dem ci ñi nga xamante ne ñoom la lii mu ñu dimbali ko, nañ ko ketal, nañ ko lii. Waxuma waxu ket, waxuma waxu ket. Encore une fois, dama ne Kaliphone sama nit la. Ma feebar bi daanalee, damaa yëkki sama téléphone woo ko, wax ko ko, ñu waxtaan ci ba mu ne ma boo amee ordonnance wax ma, boo bëggee dem hôpital wax ma, luñ ci mën ñu def ko ci, buñ demee ba mënuñu tamit ñu wax ko gars yi ñu jàpp ci. Ma ne ko incha Allah rabbi, waaye yeggaguma foofu, maa ngi dem hôpital, maa ngi faju, te bëgguma sama feebar bi ñëw ci TikTok bi. Li ma dal bëgguma nit ñi xam ko ci TikTok bi. Lii maa ko wax, te man ba tey ŋaanguma sama gémmiñ ne lii moo ma dal. Mu ne ma waa d'accord, baax na. Ma ne bi ma ko waxee bés boobu, bés boobu laa ko gëj a dégg. Ma ne man loolu moo ma metti. Kaliphone même bu mënu yëkki téléphone mu woo ma, mënoon na maa vocal sax laaj ma ndax jaa ngi tane. Loolu ku nekk sa nit rek, ku nekk sa nit rek ngay xalaatale noonu. Ku nekk sa nit moo la woowul wala nemmeeku la mu lay metti. Koo yëgul wala faale woo ko, bu la nemmeeku du la metti. Nit bokk naa nit ndeex baay, nemmeeku ko, lijjantiwu ko sax. Mais bu fekkee dafa am foo teg nit ki, bu la nga feebar mu yëg ne la nga feebar, nga yëkki sa téléphone nga wax ko mu xam ko, presque weer benn vocal sax vocalu la ko sax ne la ndax yaa ngi tane, loolu dalay metti. Man lii de laa wax. Ma ne Kaliphone xoo woowu ma xool ndax maa ngi tane, vocal sax aw ma ko ci moom. Lii metti na ma trop te muy sama nit. Lii de laa wax, lii de laa wax, lii laa wax, lii laa wax. Ñu dem jël wax ji wax waxu kañot ay ñu mu jox bakkan, nañ dem nañ ko faj, nañ ko ketal, comme si que man damaa waxu ket. Man waxuma waxu ket ba tey, waxuma waxu ket. Dama ne sama nit la yëg ne sama feebar, wax naa ko ko, woowu ma vocal sax aw ma ko ci moom. Lii de laa wax. Nga ne ma ketaloon nga ma, ketalaat nga ma, ketaloon nga ma, ketalaat nga ma. Bëgg ketaloon na la, ketalaat naa la. Ñi feebar bari nañ, Ñi la gën a feebar a ngi fi, pourquoi ma la ci seppi yow kese dina ket dina defaraatal cagnotte? Dama ci ñi nga jox sa bakkan joxal cagnotte. Kaliphone muy yow ak ñi ma jox bakkan ak ñoom ñëpp, soxla ma ketu kenn. Ci sama feebar bi, Yàlla mi ma ko teg rek, Yàlla laa ko diis, te Yàlla mi ma ko teg mu ma koy oyofal, ndax heure hôpital bu jot suñu borom dina ma ci dimbali ma dem hôpital. Su ma doon dee bay raam, mbaa ma bañ a am lu ma lekk, mbaa ma nar a dee fii, barke Seydina Muhammad, billaahi maa ngi koy dogu ci sama bakkanu njaboot, duma la wone la ketal ma. Barke leeru Alxuraan la sama bakkanu njaboot, barke Seydina Muhammad, duma la wone la ketal ma. Xalaatuma ko te ñaanatuma Yàlla, Yàlla bu ma Yàlla tegati loo xamante ne dinaay woote ket dinañ ma ketal man. Sama feebar bu naree dem bay yegg fi may ketal, Yàlla ma sama borom moom bés boobu ma noppal ko. Maa ngi koy dakkaan sunu borom, maa ngi jàpp, maa ngi door a pare julli fajar, maa ngi ñaan Yàlla sunu borom su ma demee ba nga xamante ne sama feebar yegg na foo xamante ne damaa war a woo pour ñu ketal ma, maa ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla boobu Yàlla sunu borom moom bés boobu ma noppal ko. Billaahi sedd Yàlla maa ngi koy ñaan suñu borom, ndax nag bu fekkee lu la waay defal, defal nga ma nag, yàgg nga maa jàppale, yàgg nga maa taxawu, yàgg nga maa dimbali. Waaye bu fekkee ne saa yoo ma defalee rek wala saa yoo ma dimbalee rek, benn moyen d'occasion nga rappelé ma li nga ma defal woon lépp, loolu nga bañ maa defal moo ko gënal. Man sama life bi kenn mësu la fay xas Kaliphone, mësta am ku la mësa wax dara bloqué naa ko. Sama life bi kenn mësta yëg di la wax dara, même bu dul dara sax nga ne kii sama jigéen dafa feebar, nga bàyyi Pape Mbaye, nga wax ba doyal jox Pape Mbaye mu téye ma di ma yaal Yàlla ni jinjeeru xew. Pape Mbaye boo gën a sikk ñëpp, waaye li mu xam mooy dama doomu aadama, lu mu xam mooy dëgg te do gor, li mu xam mooy yàqu gor, lu mu xam mooy xas gor, lu mu xam mooy wilipande gor. Bañu ma de mu xas ma, mais c'était pas le moment. Fi ma toll nii ak sama situation yi ak sama feebar bi, c'était pas le moment, c'était pas le moment. Ngay dugg gis dagg-dagg yëpp ci TikTok bi. Fuuta cagnotte la bëggoon, Fuuta cagnotte la bëggoon, Fuuta cagnotte la bëgg, kari dimbali ko ngir Yàlla, kañotal ko, kaño bu ko topp, kari kañotal ko. Mais ni man damaa waxu cagnotte. Man bi ma taalee live da ngeen dégg ma wax waxu cagnotte, da ngeen dégg ma ne masata lu waay am, da ngeen dégg ma ne dimbali leen ma ngir Yàlla. Ah, lan laa wax? Loolu Kaliphone yëg na sama feebar boobu ba tey woowu ma, vocalu ma, nga indi ma waxu cagnotte di ma ko tegal. Non ndeyaa sama xol bee metti, sama xol bee metti, dugg ci TikTok bi man lañ ñëpp man lañ jël di ma dagg-daggee. Dem leen ci TikTok bi. Man li ma Kaliphone di def ni mosuma koo def sama àdduna. Coow bu bari sax ma ne ko baal ma, wax bu naree am sama diggante moom sax ma ne ko maa ngi jéggalu, ndax fi ma ko teg, ndax fi ma ko teg, ndax fi ma ko teg. Ak lan laa wax tey, lan laa fi wax tey lu waral lii, lan laa wax tey lu waral lii. Yàlla baax na, jërëjëf, baax na, jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen. Maa ngi fay live bi. Jooyu ma de, sama baat mel nii, jooyu ma, jooyu ma. Pambaay nag boo ne jigéen day diiñ, jigéen day am fulla, jigéen day am personnalité. Pambaay diiñ ak man ci man la fekk baax. Diiñ daa ñëw ba ci man rek toog daal fay farankulaayu dëkk. Diiñ Pape Mbaye dafa ñëw ba ci man rek daal di farankulaayu ci man dëkk. Pape Mbaye, xam nga ndax mooy lan mooy diiñ? Mooy xam sa bopp, te damaa xam sama bopp. Man jigéen laa, 41 at laa am. Le 1er janvier laa judd 1985.
Ma sëy ba tas, jur samay doom ci sunna ak farata. Su ma bëggoon lu yomb, mbaa ma doon jaay sama ngor, e xam naa nuñ koy defee, ndax juddub dëkk bii laa. Dama judd suul juddub dëkk bii laa, duma àll finti, duma boole puy de, ci dëkk bii laa juddu. Waaye am lu may bañal sama bopp, am lu may jombal sama bopp, am lu ma nangulu sama bopp. Moo tax man kenn du taxaw ne Fouta Tampi maa tëdd ak moom, wala maa xam lu mu wóor doo, wala maa ko doon doxaan. Doo ko gis wala doo ko dégg. Ndax dafa am yu bari yu may daw, damay diñ ba dee. Kon dignité ci man la fekk baax. Dafa fekk ni nag nit boo ko jàppee ni sa bopp, nga am foo ko teg, bu la nattu dalee sa kaw, ndax yaa ngi tane, wéralul nit mais day saral xol. Ndax yaa ngi tane sa nit, wéralul nit mais day saral xol. Dafa neexoon rek, dama ne rek man Kaliphone bi ma ko waxee dama feebar ba tey du vocalam, même bu ma mën woon woo sax, mënoon na woon na jël vocal sama vocal ma ne ma Fouta noo def, ndax yaa ngi tane. Loolu dafay neex ci xol, au moins ma xam ne ni kii mu ngi may fàttaliku. Lii laa wax gaa léegi, lii laa wax ne Kaliphone bi ma ko waxee dama feebar ba tey woowu ma vocal sax aw ma ko ci moom. Lii de laa wax. Ñu dem jël wax ji dem ëlbati ko naan di ma waxu ket ay nañ ko jàppaleeg nañ ko ketal ak ñaata yoon laa la ketal ak li ma yor sama loxo ma sama poos ma la koy jox ak defal naa la lii wak ñaata yoon ay million laa jël di la ko jox di nii di naa di nii. Doo sa comprendre. Mais ni man dama ne man dama feebar, nañ ma ketal. Waxuma ko, encore une fois, j'ai pas dit ça. Te sama feebar bi maa ngi ñaan Yàlla bu ma demee bañ may ketal, Yàlla ma sama borom moom bés boobu ma noppala ko, noppal ñëpp. Waxuma ket, ñu ma gën a feebar fi nekk comme ni ngeen ko waxee. Maa ngi sant Yàlla it, Yàlla moo ma teg feebar bi te Yàlla mu may dimbali, maa ngi dem, maa ngi faju. Waaw, maa ngi jéggalu war bu baax nag. Maa leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf. C'était juste rek dama mënu woon nelaw parce que wax ji daf ma metti. En toute sincérité, wax ji daf ma metti parce que man waxuma waxu ket. Encore une fois, mosuma tudd ket, mosuma wax nañ ma jàppale ci sama feebar, waxuma ko. Même su fekkee ne am naa ñu may woo ñu may jàppal ci sama feebar, waxuma ko ci TikTok bi. Am na ñu bari ñu may bind ci TikTok bi: Fouta lan la, Fouta lu la dal? Waxuma leen ko. Samay mbokk ñu ko war a xam xam nañ ko, ñi ma jege ñi war a xam xam nañ, mais dama ko garder pour man. Dama ne moom Kaliphone sama nit la, sama xarit la ci li ma jàpp. Bi ma feebaree, feebar bi mu demee ba daaneel ma, ma xamante ne fii nëbbatu mënatul, fii laa mën a yem. Même bu ma nëbbatoo mënatul, parce que dama nëbbatu ba yegg si fii, ma xam ne même bu ma nëbbatoo mënatul, dama yëkki sama téléphone, maa ko woo, maa ko wax sama feebar, maa ne ko tamit lii moo ma dal. Ne ko nag dama lay ñaan bu doon sama sago bu mu génn ci réseau yi, sama feebar bi dama ko bëgg a garder pour man, mais yow sama nit nga, dangaa bokk ci man, dama la koy wax pour nga xam ko. Mu am lu ma dénk, ma am lu ñu waxtaan. Mu ne ma bés boo amee ordonnance wala nga war a dem hôpital wala ñu mën dinañ ko ci def, bu ñu demee ba mënuñu ko tamit ñu wax gars yi ñu def ko. Ma ne ko incha Allah, mais yeggaguma foofu, maa ngi dem hôpital, maa ngi faju. C'était juste pour wax la ko ak nga may ñaanal. Mu ne ma feebar bi dina wér incha Allah, di nga wér. Ñu bëri wér nañ ci, diw ak diw amoon nañ ko mais wér na. Ma ne ko ñaanal ma. Fii lii laa mujj waa Kaliphone. Ma ne bi ma ko waxee léegi yàgg na, dafa rafetoon. Même bu nekkee nga mënumaa woo, même bu nekkee vocal mu vocal ma sax ne ma Fouta noo def, mbaa yaa ngi tane. Man nii rek laa wax. Dama ne boobu bi ma waxee Kaliphone sama feebar ba tey Te mu ne man maa jigéen, man ma ne mooy sama góor, dafa rafetoon laa la wax. Mu ne ma, mu yëkki téléphone ma: "Allo Fouta, noo def, yaa ngi tane?" Dafa neex ci xol. Wala même bu ma mënul woo, mu vocal ma ne ma: "Fouta, sa waa ci loolu ne yaa ngi ci jàmm, dama doon jël say nouvelle ndax yaa ngi tane." Ma ne lii dafa neex ci xol, parce que koo yëgul, koo boolewul sa bopp, du kooku ngay wax lépp woo na ma wala woowu ma. Ki nga jàpp téye ko li sa bopp, kooku moo la dul woo mu metti la, kooku moo la dul nemmeeku mu metti la. Waaye bu nekkoon jàmbur du la metti. Man lii laa wax, waxuma waxu ket, waxuma waxu ket. Encore une fois, ba tey ñëwaguma ci TikTok bi ne problème feebar bii laa am, fajal, dimbali leen ma. Mais nag amul problème, Yàlla baax na. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp àq. Maa ngi baalu ñëpp àq, di jéggalu ñëpp. Donc dëkk lu xuloo du dara, mais dama dugg ci TikTok bi, dagg-dagg yi bari. Kaliphone jàppale ko, Kaliphone dimbali ko, Kaliphone Fuuta si jigéen, Kaliphone ketal ko. Ma dégg li Kaliphone wax ak li Pambaay wax moo metti sama xol bi vraiment, parce que xaaruma ko woon en toute sincérité. Defe naa ne bu ma nee Kaliphone woowu ma, Kaliphone woowu ma, nemmeeku ma, defe naa daf moom